Le premier ministre Ousmane Sonko tout récemment ak li nga xamante ni moom moo di stratégie politique yu Pastef à travers la coalition APT bi nga xamante ni sax ñi ngi jëm ci ab daje ni ki mois d'avril.
C'est inapte.
Ni ki mois d'avril ba ñu nekk, mais également sortie bi nga xamante ni def na ko fan yee passé ca ndaje ba amoon ca musée ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci le président Donald Trump.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko mu guerrier guerrier lu da koo neex, affaire guerrier guerrier lu wane ne man guerrier laa ak saboté. Ousmane Sonko day saboté réew mi, diplomatie bi lay saboté, di saboté mandat président Diomaye bi. Parce que man loolu du tey laa ko yàgg a wax, yàgg naa wax ne Ousmane Sonko mandat bi nga xam ne président Diomaye yor na ko, moom li mu ko gënal mooy mu yàqu. Parce que bu yàqoo moom dina mën a dem victimiser wu, wane ne Diomaye Faye daf maa wor.
Mais nu muy bëggee mu yàqu? Sonko mooy Diomaye di.
De nee nañ Sonko nekkatul Diomaye, ñoom seen i wax. Man moom ci man ñoom ñaar ñoo yam, dinaa ci ñëw. Waaye dama ne moom stratégie bi mu teg laa lay wax. Pastef ak Sonko àndandoo ruubee ba yëf yi saboté wu, saboté na ba pare. Suñu demee nag ba ci kanam ñu roccee ko taxaw na le, wala Jomaay cuune ba dàq leen, ñu taxaw fële daal ne ñun danoo àndoon ak Jomaay, Jomaay war ñu jël ñeneen. Daal ne sénégalais nag ñu ngi nii, ñun nii la, ñun ñoo baax. Gis nga commencé nañ ko chaque jour. Jomaay rek fi mu ne nii dem nañ bay critiquer cortège bi nga xam ne moom la Jomaay yóbbu fee ca Thiès, mais avion bi nga xam ne moom la Sonko di yor jet privé di wëndaalu.
Problème moo am ci cortège bi sax ba ñuy wax mbay.
Man dégg naa Pape Matar Diallo di wax naan ñaari limousine la yor, nangam nangam. Ña lam yor yëpp jet privé bay ko gën a cher te waxu ko. Jet privé bi Sonko di naawee ni ak commandement bi mu yor di tamambaalu moo gën a milliards yi yoon moo ko gën a cher te Pape Matar osé wul ŋaan ko. Kon yii ñuy def du jàll, c'est-à-dire que dañoo bëgg ma wax leen ñoom waa Walfadjri, Sonko yi Jomaay, Jomaay Sonko. Lu Sonko def Jomaay la, lu Jomaay def Sonko la, ñoom ñaare yam. Léegi nag bu dee ñoom ñaar ñoo jotee, sañ ngaa xool nag fu dëgg gi nekk wax ko. Mais bu dee ñoom ñaar ak Sénégal moom, li gën ci Sénégal mooy ñoom ñaar ñëpp abal ñu.
Mais li APT di waajal nii ak li coalition Diomaye tamit taxawee, ku ci nekk fu mu ne nii am li nga xamante ni moom moo di sa coalition, yow jàpp nga ni lan mooy doon mujjantel bi ak tamit ci kan lay bénéfique?
Ñoom ñaar ñëppay perte.
Ci sa gis-gis.
Ñoom ñaar ñëppay perte. Loolu moom nañ ko xam, ñoom ñaar ñii nii ñu def ni kii jëm ni kii jëm ni, ñoom ñaar ñëpp perte gi day gën a gaaw sax, day gën a yomb.
Mais Sonko mi ngi ci xolu sénégalais de.
Mu ngi ci.
Mi ngi ci xolu sénégalais.
Waaye xanaa yow.
Sénégalais.
Xam naa ne moom yokkootul moom.
Ousmane Sonko.
Man de xam naa ne yokkootul moom. Loolu moom leer na moom, pouvoir Sonko moom yokkootul. Gisaguma ku bees ku ne moom man de Sonko bugguma ko woon, waaye léegi Sonko neex na ma. Loolu moom mosoo koo dégg, wax dëgg yàlla kenn mosu koo dégg. Maanaam bu ay jamono da doon gën a yokk avant mu ñëw, mais bu mu egsee déggatoo kenn ku ne la man de Sonko ànduma woon ak moom, waaye léegi ànd naa ak moom. Loolu moom amatul. Léegi xam nga li ngay dégg temps yi, gisoo waa APR ni ñu rakkaajoo. Gis
Waaye waa APR temps yi dañ
Gis nga seen rakkaajoo, xam nga lu ko waral? Chaque jour nga dégg ko ne la man de Macky neexuma woon, waaye Macky su ma sañoon mu ñëwaat.
Man dama jàpp ni peut-être candidature bi rek.
Non, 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 déedéet. Ñoom sax xam nañ ne réew mi fii mu toll, seen waajooju bu ne woon cëpp moom benn voyage la leen di def.
Kan, Macky Sall?
Waaw, ñii moom benn da leen def.
Macky Sall jàpp nga ni bu ñëwaatoon day am dara?
Loolu daa am yaa jar wax. Bu ma defee directeur de campagne rek mën na tëdd Mermoz.
Kan, yow?
Jox ma benn oto, na ma jox benn oto rek. Jërul muy moom fu muy lu muy campagne, na tëdd Marème di ko defal njarum soow muy naan, amul problème. Laa ilaha illallah yow.
Yëg succès bi nga yëg succès ba naan yow mu def la.
Waxuma déedéet. Léegi yow na la def directeur.
Yow la petit tailleur.
Déedéet, yow na la ko def yow.
Mais toi tu es le
C'est-à-dire que pour wan la ne bu ko defee gagné, xam nga waxuma la dayoo.
Mais nu mu koy defee le petit
Maanaam ni ma nekk petit tailleur nga xam ne maa gën a doyee di ci réew mi, su ma defee directeur campagne daay gagné. Waxuma la ak nag mu def ko ñoom Abdou Mbow wala ñoom Pape Malick wala gaayam yooyu. C'est-à-dire que dama la bëgg a wan ne facilité bi mu nar a am pour gagner.
Pape Malick dafa fay. Pape Malick moom.
Déggoo ma.
À côté.
Sama xarit Pawlish bu Macky ñëwoon.
Temps moom nee na taal moo téye.
Li nga waxuma ko de. Nende moom sax bu ko Macky defoon directeur campagne gagné. Ay formalisé la rek wane ne waa kër Macky Sall la ngeen di romb. Ñii ñan ñii la ilaha moo tax nga gis waa APR heure bi mel ne lu cukur muut. Koo ci xool sax da ngay belli.
Mais gis naa ne Cheikh Ousmane Touré Gis naa tamit Cheikh Ousmane Touré def benn analyse.
sama xaala xii na. Sa xarit.
Oui, c'est mon ami et je l'assume.
Ancien sëriñ.
Non, sëriñ la ba tey, génn ci li nga ne. Cheikh Ousmane Touré mu ne jàpp na ni dañu war a teg côté problème de côté, ni mu ko waxee ci d'une manière générale.
Dégg naa saaga yi.
Jàpp na ni Ousmane Sonko tey ji dafa waroon plutôt waroon nañ porter li nga xamante ni moo di candidature président Macky Sall.
Ma koy masaw nag ndax teggi na ci natt bi, sa xarit bi teggi na ci natt bi. Gis naa cappi cappee nañ ko ba mu bëgg a dee. Ahmed moom it teggi na ci natt bi, mais Ahmed moom amul rusukaay bu dool du problème am.
Ban Ahmed?
Ahmed Aïdara moom it teggi na ci natt bi, ñu capp cappee ko ba mu bëgg a dee.
Ah, moom lu mu wax?
Dafa demoon ci fondation deux premières dames yi.
Waaw, fondation yi.
Non, parce que fa naqaree mucc.
Mais ñoom am na ñoo xam d'accord ñu ci fondation yi, te pourtant fondation yi ngeen ndimbal képp moo leen tax a jóg. Sénégalais soxla nañ ndimbal, kon li problème bi.
Déggoo, moo tax ma la loolu rek la Ahmed def de, li ma koy contre contre.
Mais yow, fondation yi ànd nga ci yow.
Bien sûr, man ma bëgg a nekk seen porte parole, maa ngi déposé di seen porte parole laa bëgg a nekk.
Yow di ñoom duñ la jël.
Ah, xanaa kon réew mi taxu leen a jóg, xanaa du waa réew mi la ñuy dimbali kon boobaa nag mu gën a neex.
Déposé nga.
Maa ngi defar naa ay satu laa bëgg mu yóbbul ma, xëy na dina ci xam kenn ma nekk seen porte parole ba kenn tudd leen. Am réew mi dimbalee problème la, xam buggaan doon na fi dimbalee ñu jàpp ko. Ñii daal bëgguñu kenn ku dimbali.
Ñi ngi koy félicité waat ci invention bu am solo.
Ak Gambi TV nag tijji na.
Ceinture bi, président Bougane moom fierté Sénégal ak Gambi TV.
Waaw, Gambi TV Gambi TV xanaa
gis naa waaye président nag de ñëwal investir Sénégal.
Ban ay loolu de nee ko mu ñëw saraxe Sénégal. Bougane de 5 dërëm bu ko defee ci réew mi mën na ko def sarax rek, comme ni muy def noonu, ku am problème mu dimbali la, bis buy dugal xaalisam na ko def noonu, bu mu ci yaakaar bénéfice.
Man nag président Je tenais vraiment à le féliciter ci suñu ay.
bu mu ci yaakaar waaw góor. Mais sa xarit bi nag maa ngi koy masawu, Cheikh Ousmane.
Cheikh Ousmane Touré.
Mu ngi doog a xam waa Pastef, parce que moom ba mu waxee principe wax te la mu wax moo war a am, donte maa ngi moom musuñu d'accord, mais gis nga ba mu waxee xalaatam la mu gëm, lan moo ko ci fekk? Kacci kacci nangam nangam, ñoom moom xam nga leen. Rakin cak sax mën nañ la ne Macky Sall da laa fay pour yàq la. Soo nekkul góor nag da ngay reculer waat, daw duggaat ci tur bi. Ñoom seen xam parce que lu tax ñu baadoo la, dañ naan la ku bokk amul génn, boo xasee dugg dugg nga, amul génn.
Donte ni nag préciser na ni moom du porter candidature, mais jàpp na lu nu mel ci wàllum diplomatie, waaw, war na war a mën a nekk.
Loolu contradictoire la, parce que bu ñu nee diplomatie, ñun Sénégal yëpp ñoo bokk diplomatie bi. Boo nee diplomatie dañoo war a porter candidature Macky, waaye man du ma ko porter, yaa ngi wut porte de sortie, mooy saaga yi mu ngi def effet. Na nekk góor nag, génn ci yooyu.
Non, góor la, arrêtez.
Ah non, góor da ngay def fu góor.
Il faut pas dire ça.
Man bu ma waxee du ma def xaaj di wax xaaj.
Mais jàpp nga ni candidature.
Man su ma xasee wax Sénégal daa war a def lii rek, ci laa bokk, ndax Sénégalais la. War sax Cheikh Ousmane gi nuroo nag Guinéen, waaye du Guinéen.
C'est un Sénégalais Mais Mais ñu tëj, non, man jàpp naa ni tey jii candidature Macky Sall ñu ñëpp ko war a porter.
Caaxaan baaxul nag, caaxaan baaxul. Yow loolu d'accord ci sax ak moom. Waaw, léegi loolu léegi moom li tax mu jël kon moom suñu diplomatie bi moom bokku ci. Moo tax man la contradictoire bi, suñu diplomatie bi moom bokku ci. Léegi moom diplomatie bokku kon, c'est-à-dire que moom guinéen la wala malien la wala
Mais candidature bi ak fi mu toll nii ak li ñuy wax ci sondage yi nii, am na position bu baax et que président fa mu nekk nii moom mooy favori bi.
C'est le meilleur candidat au monde, président Macky Sall, c'est le meilleur candidat au monde.
Waaye comme déposé.
Te li ci gën a neex mooy moom musul laaj.